3000 francs mun nga koy gagner chaque jour wala sax lu ko ëpp ci application bi ngeen gis ma def ci kaw. Maanaam minimum chaque mois mun ngay gagner 10 800. Li ci topp moom mooy 30 000 francs. Am na tamit yoo xamante ni moom moo ëpp loolu fuuf ci kaw ngay investir ci biir application bi. Donc képp koo xamante ne intéressé na la, waxuma nag forcé wu ma kenn pour mu dem dugg ci biir wala nga inscrire wala comme genre, mais man déjà man maa ngi tenté suma chance quoi. Ci ni ma leen ko mën a expliquer, képp ku mu intéressé, bàyyi leen ko ci commentaire yi. Application bi moo nekk nii. Fekkee déjà amoon nga ko wala xamoon nan ngay def wala bëgg nga inscrire directement te jàllul, mun nga utiliser sama code d'invitation, ndax soo amul code d'invitation, inscription bi du jàll. Sama code d'invitation moom moo nekk noonu directement, wala nga dem ci sama bio bi, nga bës ko directement, lien bi mu yóbbu la ci application bi, nga inscrit. Bàyyi leen ko ci commentaire bi su leen intéressé. Su ko defee man dinaa leen ci defal benn vidéo complète, wan leen nan ngeen di inscrire. Lu mu leen gën a intéressé rek, ma defal leen ci ay vidéo. Su jaree sax ñi créer ko beneen compte boo xamante ne da leen wan application yi nga xamante ne moom ngeen war a mun di utiliser pour mun di ci gagner xaalis, même sax su nekkul ci biir TikTok, mais yeneen application yoo xamante ne mun ngeen ciy gagner xaalis directement te du ngeen ci am benn problème. À ce moment nag, application bi ñu bëri ñu ngi koy utiliser, ñu bëri ñu ngi ciy gagner xaalis, ñu ngi ciy dugal, ñu ngi ciy retiré, ñu ngi ciy def extra extra extra. Mais nag lu ci munti am, fekkee lu danger la, dinaa leen ko expliquer, parce que déjà man maa ngi ci biir. Fekkee tamit loo xamante ne mun na continuer tamit, man dinaa leen ko expliquer lu ci munti am, parce que amul dara, maanaam daray naxaati fii nii. Application bi suñu demee ba wóor nañu ne lii ay nax la, directement dañ leen koy exposer waat fii, ñu ne leen application bi lii doyuñu wala comme genre quoi. Mais il faut savoir prendre des risques quoi. Donc c'était ça. Merci beaucoup, c'était Prince Charles Pro ci suñu biir compte NKD Enterprise. Yéen ñu bëgg tamit compte bêta, mën ngeen ma def directement signe ba ci compte PayPal ba ci carte bancaire. Mais application bi daal mu ngi noonu. Donc mu ngi noonu. Merci beaucoup, c'était Prince Charles Pro ci suñu biir compte NKD Enterprise. Jaa ngeen jëf.